Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Lii mooy téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bu Sëriñ Mustapha Xabsa bi tudd, mu doon téere bu fees dell ak i njariñ. Am na yeneen téere it yu mel ni moom yoo xam ni jiitu woon nañ ko, yooyu yëpp it mu def ko ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Téere yooyu nag tisaaroo na lool ba xañ na àgg na fu bëree. Képp koo xam ni dégg na ko te xañ ci am na benn, xañ na am na benn téere boo xam ni gisu ko ci woon, bu ko déggee dana tax mu def ci farlu ngir gëstu téere yooye. Am na bu mu tuddee may ñiitum tasawudu sixaar, loola fi maxnaam tasawudu sixaar la ciy wax. Am na meññiitum tasawudu subba, meññiitum naxju xadaa il xaaj, meññiitum maxaalifu niiraan, meññiitum munawwir sudóor. Yooyu yëpp téere xam-xam la sëñ bu mag bi def, xaada lahu law Maxtaar lahu, sëñ Alaaji Mbàkke def na ko ci wolof. Fataahul fata fathul fataahil xalim bu way bi. Am na téere bu mu def it bu tudd tàmbali murit ak xaajalu murit ak daytalu murit, yooyu yëpp téere sëñ Alaaji Mbàkke la. Waxtaani Sëriñ Tuubaa yi juróomi xaaj, adiyaafatu samadiya muy juróom ñaari xaaj. Am na téere bu mu def ñu naa ko an nahjul xawiim, moom ci wàllu xasaay di lay wax, moom defoon nañ ko bànn moom it. Am na téere bu mu def yi ñu naa ko tanbihul mar'a, mu ci wax wàllu jigéen, moom it def nañ ko bànn. Am na téere bu mu def ñu naa ko tanbihul xaafilin, moom it ba tey defoon nañ ko ay bànn. Am na téere bu mu def ñu naa ko saafaras bàkkaar. Am na miftaaxul xuyóob, mañ maxu nóoree ni bu sëriñ bu mag bi moom it def na ko. Yoonu murit siya yoonu gaañu baax ña, moom it def nañ ko bànn. Ziyaadatu seyni moom it def nañ ko bànn. Fatxul mannaan moom it ba tey def nañ ko bànd. Safwatu siyar moom it ba tey def nañ ko bànd. Yooyu yëpp def nañ ko bànd. Waxtaan nag Alxuraan, njàngaleem Sëriñ Tuubaa, doole mbindum Sëriñ Tuubaa, faratey diine, xuratul ayni, izalatu shakki, ndimbalul ku bëgg a mucc, ndimbalul way sonn ci miraas, mujjug jamono, al irshaadu irshaadaatu al ilahiya. Yooyu yëpp Sëriñ Alaaji Mbàkke def na ko ci ay téere yoo xam ni yooyu yëpp da ko def rek ngir bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Bu Tuubaa fii la tàmbalee, dani: ahudu billahi min asheytaani rajim, wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim, salli wa sallim wa barik ala Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha lishaykh al-qadim al-qail ظلالي إلى جنات باقي ومالي سان حام مشرف ما اخترت ورديت له في الحال والمآل، عونك يا معين وبك نستعين، عونك يا معين وبك نستعين. Barke Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Dama fas yéene di leeral sama kem kattan, di leeral bu baax li ma xam lépp ci biir waxtaani Sëriñ Tuubaa maxtaara lahu ci téere bi, di sàkku ndimbal ci bu baax ci sunu Borom subhaanahu wa taala mu mottali ko te barkeel ko ci barkeel Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Kon loolu mooy tarjumaan ji. Ñaanal ko it, yal na ko sunu Borom defal la sëñ bi wax te nuur daani yaa jaaxilan xattiya fawqa zanna xayri yaa xasiimal manni. Yal na ko sunu Borom def ci mbooleem ay téereem tawfiix jooju mu defal ko mbooleem ñi ci sonn ak anam guñ ci mën a sonne.
Bismillahi rahmaani rahim. Téere yooyu ñu doon lim léegi, Sëriñ Alhaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Habsa moo leen def, wala am yeneen xasaay yu bind ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi xaadalawoo law, mel ni Nooru Daare ni ak Jaalibatu Maraaxib ak Taysiir ak Kanzul Muhtadin ak Muxaddamatul Xidma ak Muxaddamatul Kubra ak Muxaddamatul Suxra ak yeneen ak yeneen. Téere yooyu yëpp it ak seeni son, ku leen soxla bu dee ci njaareem ak li ko wër, mën ngaa laaj Sëriñ Moustapha Thiam ca garage bu njëkk ba fa la nekk. Mooy ba tey boo demee lépp loo ci soxla, moo xam son bi la, moo xam ci téere yi, dana la ci taxawal bu baax a baax, ndax am na ci pëseef lool.
Te moom it loolu rek moo ko ci ñor, fas yéene ba liggéey boobu Sëriñ Alaaji Mbàkke liggéey mu gën a tisaaroo ba gën a yaatu, ñëpp mën cee jariñoo. Kon na ko Yàlla doolee fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo. Ku bëgg a jokkoo ak moom nag, mën nga koo woo ci numéro téléphone bi muy 77 533 30 18, 77 533 30 18. Mi ngi ci garage bu njëkk bi rek. Ba tey bu fekkee ci Touba la ak li ko wër, am na ku naa si Mortale Jóob, mi ngi ci wetu jumaa ji kër Sëñ Ibra Xujja. Moom it ba tey pas-pas boobu la ci am ak taxawaay bu sell boobu ci fas yéene ba liggéey boobu gën a tisaaroo. Moom it ba tey ku bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa woote ci numéro téléphone bi muy 77 548 61 52, 77 548 61 52. Moom it ba tey am na ci taxawaay bu rafet, yal na ko Sëriñ Tuubaa fay xaada lahoo lahu maxtaara lahoo lu kawe njortam.